Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziare. Kii nii démb dafa dugg sama TikTok bi, commentaire lii, ma dugalal ko vidéo, tontu ma ko de. Gars yi attaqué ko 5000 commentaire di ko saaga ndey, mu signalé vidéo bi. Bi nga signalé vidéo, boo bëggoon a am jàmm, da ngay supprimer sa commentaire bi. Mais gis nga commentaire bii nga def nii ak borom photo bii nga taf, yéen ñaar ñëpp kenn laa ci faaliw. Man boo xoolee sama visage, xool ma ci kaw ba ci suuf, nga xam ne man gaynde laa. Faaliw ma li nga bind, faaliw ma la, faaliw ma borom photo bi nga taf. Kenn laa ci yëgul ku dul Yàlla suñu borom bi laa faale ak yonent ba. Ñaareel ba, doo góor. Boo nekkoon góor dëgg, doo ñàkk jom dugg ci TikToku jigéen di signaler vidéo boo xam ne yaa fa dugg dugal fa sa bopp bañ lay saaga ndey. Du garab bu ngeen jot rocc rocc nga garab bu am dëkk. Man du ñëpp lañuy laal. Xam nga Assane Ndiaye dafa wax ne am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Dama bëgg na nga jël bic nga bind li ma la wax. Du yaa bind lii, boo ci duggul ma xam ne Yàlla lu ma mayoon daf kaa nangu. Yow lan mooy kaso? Kan moo loon ñaan projet? Du man mii. Sama vidéo baa ngi ci internet bi, dama nga dem seeti ko. Maa toog si vidéo bi, Sénégal yëpp di ma seetaan, ma ñaan Yàlla suñu borom bi projet. Te bu amee nga xam ne lépp dëgg la, yàgg ñi nga àndal mbaam yu ngeen doon.